Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, tey dama indiwaat benn histoire, waaye histoire bu yéeme, di benn xale bu góor bi nga xamante ni dafa amoon alal lool, waaye li mu def moo jaaxal ñu bari. Moom nag dafa nax famille wam, wax leen ko ni dafa dee te deewul, maanaam dafa simuler mooram. Léegi nag ban ko defalee dëj ba defal ko lépp, dafa amoon nag li mu bëggoon xool, loolu nag la gis. Waaye après non, histoire bi bàyyi bàyyi leen rek ngeen seetaan, ngeen mën a xam exactement waa ji li mu def yëpp ak lan moo tax mu def loolu. Maa ngi leen di bàyyi ngeen seetaan, daa leen si xam dara. Histoire bi nag, balaa ñu koy commencer, comme ni ma ko yàggee di def, donc concours bi, boo leen bëggee bokk ci tirage bi, bu leen fàtte aimer vidéo bi, ngeen dugg ci commentaire yi, ngeen defal ñu fa ay cœurs yi rouge yu bëri, ngeen abonné wu ci chaîne bi ba pare partager vidéo bi ci ay groupe WhatsApp. Loolu boo leen ko defee, daa leen am chance bokk ci tirage bi, mën a gagner ci enveloppe yi. Donc gars yi, maa ngi leen di wax bonne chance. Donc tenter leen seen chance, mën na am ngeen bokk ci. Bu loolu weesoo nag, ñu dem directement ci suñu histoire tey. Donc gars yi, ñu concentré wu bu baax a baax a baax. Histoire bi nag, waa ji nga xamante ni moom mooy ndayu mili bi, moom mi ngi tuddoon ci turu Karim. Karim nag doonoon xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi dëkkoon ci benn kër gi nga xamante ni riche ñu woon. Moom mi ngi amoon 10 ans. Waaye nag kii nag di Karim, moom papaam dafa daan dem di liggéey ci usine, waaye amul woon yenn am yooyu, waaye mi ngi doon góorgóorlu di am li nga xamante ni loolu lay dundalee ki ñi nga xamante ni ñooy famille wam. Lu mu daan ñàkk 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 jot, heure bu ñibbisee dina mën a discuter ak famille wam, foow ak ay doomam, waaye surtout ki nga xamante ni mooy Karim. Moom nag daka daan fopp di def ak moom lu nekk, waaye Karim yi kontaanoon lool si nga ki nga xamante ni mooy papam. Yaayu Karim nag moom tamit dafa daan nekk ci kër gi. Moom riche ñu woon, waaye ci kër gi la daan nekk, daan ñaw ay yére di ko jaayaat. Loolu nag la daan jàppale ki nga xam mooy jëkkëram ci kër gi pour ñu mën a dund. Loolu nag doonoon na li nga xamante ni metti woon na lool, ba moom sax des fois dafa daan dem di defar ay beignet pour tamit di ko mën a jaay ci mbedd bi. Loolu noonu tax ñu mën ci dund. Karim nag amoon rakk bu jigéen bu tuddoon Amina. Amina nekkoon ci kër gi, waaye moo Karim ñu nekkoon ay xarit, déggoo woon, daan foo di kaf di ree. Noonu nag lañu nekkee ci kër gi, waaye di foo nekk ñoom ñaar ba màgg. Waaye ci la Karim aussi xoolee famille wam, gis ka ni famille bi dañu pauvre tellement, doon nañu famille bi nga xamante ni il faut kenn réussir pour mën a relever famille bi. Noonu nag la commencé di jàng, di jàng, waaye di góorgóorlu bu baax a baax a baax, dem ba université, pare def doctorat. Lépp li nga xamante ni diplôme wax nañ ko ko, dina ko dem jëli am ko. Pare nag si la amee benn xaalis bi nga xamante ni daka daan dajale, loolu la génnee def si benn business. Ba mu si defee benn business, commencé di liggéey, waaye aussi en même temps nekk si business am. Yàggul dara, business bi commencé di fay, di fay, di fay, ba benn moment moom mii di Karim nekk millionnaire. Noonu nag la entreprise am demee ba ñu koy tudd fépp ci dëkk bi. Karim noonu la defee ba tekki, waaye li mu njëkk def mooy changer seen kër. Noonu la def wut ay oto yu bees, waaye tamit vie famille wam changer. Noonu nag la nekkee fi nga xamante ni mooy seen kër. Waaye ki nga xamante ni nag mooy papaam, moom tamit vie wam dafa changer complètement, ndax dematul di liggéey fi nga xamante ni mooy ci usine bi. Waaye tamit yaayu Karim moom béggoon loolu, kontaanoon loolu nag ci ki nga xamante ni mooy doomam, ndax léegi nekkatul di dem di defari ay beignet wala sax di nekk ci kër gi di ñaw pour di ko jaay. Noonu nag la commencé di sol ay yére yu luxe, Commencé di lonko ay chaîne de luxe. Kii tamit di Amina, di raqu Karim, moom tamit mu yóbbu ko fayal ko mu dem jàngi. Waaye noonu nag la yaayu Karim ñëwee ba si moom, waaye di ko félicité bu baax a baax si li nga xamante ni changé na lii di dundu famille bi. Noonu nag Karim aussi bégoon lool si li nga xamante ni loolu la ko yaay ji wax, mu kontaanoon lool. Waaye benn jour Karim, seen entreprise bi organisé woon benn fête. Moom nag ba mu demee si fête boobu, muy waxtaan ak nit ñi, di jàmm sante ak nit ñi. Waaye daal dafa toog ba benn moment si la gis benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi mi ngi tuddoon Lina. Lina moom nag te mu gis doonoon xale bu jigéen bu rafet, bu baax, bu teey, xam boppam. Waaye kii di Karim nag si la commencé dem di waxtaan ak moom, waaye di nekk ak moom ba xaritoog moom. Noonu nag lañu demee ba génn fi nga xamante ni moo doon ci fête boobu noonu. Waaye fa lañu jaaree xamante ba faw, commencé di gisante des fois, di ànd ay resto, di dem fu nekk. Waaye yàggul dara, Karim si la rendre compte que ni moom de dafa nopp ki nga xamante ni mooy Lina. Nopp na ko trop te xamul nag léegi lan la war a def. Waaye si la toogee xalaat que ni il faut mu avouer que ay sentiment am. Yàggul dara, Karim benn jour si la invité ki nga xamante ni mooy Lina. Ñoom ñaar ñu nekk si fi nga xamante ni si benn côté dex la, waaye ñu toog foofu def benn sortie bi nga xamante ni dafa xawoon romantique. Waaye si la Karim jëlee bague bi, proposé ko mariage. Noonu nag la proposé mariage Lina. Lina aussi loolu nag jaaxaloon ko lool, waaye si la d'accord, ndax moom toppul benn yoon kii di Karim ndax xaalis. Waaye nag loolu tamit taxoon mu triste loolu ba commencé di jooy. Noonu la ko Karim accolade, ñoom ñaar ñu ànd organiser seen mariage ba nga xamante ni daan ko mën a passé ci jàmm. Waaye nag bim ko takkee ba indi ko fi nga xamante ni mooy seen kër, kii di yaayu Karim moom ak raqam ju jigéen ji di Amina d'accordu nu woon benn yoon ci say boobu. Ñoom nag jàppoon na ni kii di Lina daf ko toppee ndax xaalis. Loolu nag taxoon kii di yaayu Karim daan tee Karim di waxtaan ak moom, naan ko kii de buggu la, kii sa xaalis rek la la toppee. Moom daal lu nekk wax na ko pour décourager Karim, waaye Karim faalew ko benn yoon. Karim daal danaan ko: "Yaay, kii xam naa ko, kii du nit yooyu noonu, du nit ñu bon ñooñu, bàyyi rek ma nekk ak moom." Waaye nag Karim benn côté moom dafay doon nit koo xam ne day déglu waxi famille am. Waaye noonu nag la toogee moom ak kii di Lina, décidé benn jour si lañu demee mariage. Noonu nag lañu organiser benn mariage bi nga xamante ni riche woon na lool, waaye ñu invité woon ñëpp. Waaye depuis ba nu marié wi, ki nga xamante ni mooy Aminata, moom mi nga xamante ni mooy rakk Karim, mayul benn yoon jàmm Lina si biir kër gi. Moom ak yaayam chaque jour dañuy maltraité Lina, dañ koy xool xool bu bon, bu fa nekkee lu nekk lañ koy defloo. Surtout nag Karim mi nga xamante ni dafay voyager chaque semaine. Heure bu demee voyage, da ngay gis yaayu Karim ak Amina di maltraité kii di Lina, di ko def loolu nekk, di ko raxasloo kër gi, di ko def loolu nekk, fu nekk lañ koy dugal. Des fois sax kii nga xamante ni mooy Lina day nekk ci waañ gi di togg. Buy togg si la ki nga xamante ni mooy Amina ñëw fekk ka fa, ni ko: "Yow lan ngay togg?" Lina ni ko: "Man de macaroni lay togg." Waaye Amina fa la koy fekk, jël affaire yi këpp ka ba pare ni ko: "Toggal lu nit ñi bëgg, yow moom xam naa bul la moytuwul léegi nga poisonné waa kër gi." Wax yooyu nag metti ko lool, waaye muy muñ rek. Heure bu gisee ki nga xamante ni mooy Karim expliquer que li nga xamante ni loolu la ko famille wam di def, moom Karim du ko gëm, parce que kii di yaayam ak raqam dañuy teel a dem ci Karim expliquer que ay histoire yi nga xamante ni sax amul, genre dañuy fenloo jabaram. Léegi bu jabaram nag ñëwee di ko expliquer, moom du ko gëm, danaan ko: "Toogal rek, ñii de nee nañu ñoom defuñu loolu." Waaye noonu la jabar ji di continuer di ko wax, di ko wax, di ko wax, naan ko sa famille lii la may def. Waaye moom ba léegi Bu déggee li ko jabar ji wax, dégg li ko famille wam wax, yaayam ak rakkam, après du mujj gëm jabaram. Noonu nag la continuer ba benn jour, kii nag nga xamante ni mooy Lina si la amee ay doom. Moom nag Cheikh la am ñaari doom yu góor. Noonu nag la xale yi demee, waaye nag mu yaakaaroon que ni maltraitance bi dina day, waaye xamul que ni foofu noonu la maltraitance bi di gënee yokku. Noonu nag lay dundee si kër gi, waaye ñii di ko continuer di ko maltraité, di ko def lu nekk, di ko dóor, di ko def lu nekk, di ko saaga. Des fois duñ ko jox lekk, duñ ko jox dara, seen yoon nekkul si moom, mel ni comme si dëkkul si kër gi. Waaye daal jëkkër ji, heure bu ko ki nga xamante ni mooy Lina di expliquer li xew, jëkkër ji daal ba léegi mooy loolu, du ko gëm. Moom daal déglu famille wam moo ko gënoon muy déglu ki nga xamante ni mooy jabaram. Jabar ji nag wax ba sonn, mu ni ko boo moytuwul man daa ma ñëw fekk ma dee si kër gi, ndax ñii liñ may def metti na lool. Jëkkër ji nag si la jaaxle. Après si la génnee kër gi, waaye dem si benn kër meilleur ami, commencé di ko expliquer li xew. Mu ni ko nag sama jabar bu tayee mu wax ma lii, waaye tamit sama yaay ak sama raq ñi ngi may wax ni loolu amul, mais instant yi aw ma solution, xaw ma kan lay gëm. Xaritam bi ni ko man de am naa benn solution te bëgg naa la ko partager. Mu ni ko nag xaw ma nag ba xam daa ko def. Si la ko Karim tontuwee, mi ko mais lan laa war a def? Mu ni ko lenn laa bëgg mooy nga simuler sa mort, nga gëmloo ko ni da nga dee, nga xool na ni traité sa jabar. Bu fekkee jàpp nañ ko comme yow ni nga ko bëggee, kon nga xamante ni dara amu fa. Mais bu fekkee nag danga ko toroxal ak say doom yow, ah laa foofu moom mën nga soog a jël décision. Karim xalaat xalaataat, waaye si la ni loolu garaawul, naa ko def. Mu testé. Noonu nag la demee gisanteeg benn docteur. Docteur bi si la ko falsifié ay document, ñu defal ko document de décès, wax ni que dafa accidenté. Noonu nag la xarit bi jëlee dossier yi lépp, dem annoncé li nga xamante ni mooy famille bi décès ki nga xam mooy Karim. Waaye décès boobu nag ba mu ko annoncé, lii naa la gën a jàpp, moom mii di jabaram bëggoon ko loolu nag. Instant yi xamatul fan la jëm, ndax lii di ñaari doomam yi mënul gérer ñooñu moom kase. Noonu nag la nekkee ci kër gi, waaye di jooy di jooy. Instant boobu xale yi ñi ngi commencé màgg, ñi ngi commencé dëgër. Waaye tamit ki nga xamante ni mooy yaayu Karim ak Amina, ñoom nag benn côté dee bi yëngalu leen, ndax xam na ne alal bi yépp ci ñoom lay ñëw. Li nu njëkk def, décision bu nu njëkk jël mooy jël Lina dàq ka xaj, moom ak ay doomam, dàq leen si biti, mel ni que xale yi bokk ñoog ñoom deret. Ñu dàq xale yi carrément. Lina si la bëggee nag jël caabi otoom pour dem rek, si la ko kii di Amina foqatee si loxoom, ni ko jugeel fii, fii yow moomoo fi dara, lii yépp sama mag moo ko moom, yow moomoo fi oto, moomoo fi kër, génnal yow ak say doom ngeen dem seen yoon. Moment boobu nag si la kii di Lina jugee foofu, waaye dem loué benn kër dëkk fa, waaye di wut ay liggéey yu sew pour mën di ko def di dundal famille bi. Waaye nag jamono jooju kii di Karim moom mi ngi doon gis lépp, ndax dafa làqatu woon di leen espionné, kenn bañ ko gis. Noonu nag la Karim nekkee, waaye di toog di xalaat. Mu ni kon nakate sama yaay ak sama raq lii la ñuy def sama jabar, nakate ñoom dañ doon xaar rek ma dee pour ñu mën a ñëw def lii. Noonu nag la demee woowi avocat wam, ni ko lenn laa bëgg mooy nga organiser benn événement boo xamante ni dañu war a lire sama testament, maanaam sama alal kan laa ko bàyyeel. Noonu nag la kii di Amina ñëwee woo yaayam, woo ki nga xamante ni mooy avocat bi mu agsi ba pare tamit ñu woo ki nga xamante ni mooy jabaru Karim di Lina, pour nag ñu ñëw xool kan la Karim dencal xaalis bi. Noonu nag lan toogee, waaye dañu dem ba muy wax rek si la Karim dugg see. Lu yéeme, Karim mi nga xamante ni moom lañu waxoon dafa dee, mu dugg si réunion bi, ñëpp taf seen gémmiñ. Yaayam ak Amina ñoo njëkk daw, bëggoon làqatu rek, mu ni leen taxaw leen. Mu ni leen yéen ñaar da ngeen ma bett, yéen nakate yéen bu ma dee woon pour de vrai nii ngeen di def sama jabar ak samay doom ñoo xamante ni seen deret lan, ngeen toroxal leen nii rek. Ñu commencé di baalu di jooy, kii di Amina ak yaayam.
Naan ko jéggal ñu, ñu bëgguñu woon def loolu. Commencé daal di wax seen wax ji. Si la leen Karim ne: "Dimbali leen, dama bëgg ngeen bàyyi ma laa wax." Noonu nag la Karim meree, jël ki nga xamante ni mooy jabaram ak ñaari doomam, ñu génn fi nga xamante ni mooy kër googu noonu. Waaye balaa ñuy dem, Karim dafa dem ba si papaam, si la ko nuyee, accolade ko, ni ko: Yow kase yaa def li nga xamante ni doon na loo xamante ni apprécier naa ko, ndax yow depuis le début yow yaa bëgg sama jabar ba ko sama yaay di torturer, dëgg neutre, yow defoo dara, waaye tey ji won nga ma sa bopp." Mu ni ka nag: "Yow aw maag yow problème, waaye sama yaay ak kii nga xamante ni mooy sama rak, ñoom ñoo def lépp." Noonu nag la jëlee décision ni day génn léegi seen kër, dem jëndi beneen kër bi nga xamante ni foofu lay dëkk, moom ak jabaram ak ñaari doomam. Noonu nag la décidé dem, mook jabaram nag ñu ànd jënd kër gu rafet, kër gu neex neex a dëkk nag teg si. Ñoom ñu nekk fa ak seen ñaari doom yi, waaye ñuy dund dund bu neex a neex a neex. Kii nag di Karim continue di def ay business am, di liggéey, di am xaalis, waaye tamit ki nga xamante ni mooy ñaari doom yi, ñoom tamit ñi ngi def li ñu war a def, di dem di jàngi, waaye aussi di am ay notes yu baax. Benn jour nag si la Karim toogee si néegam, waaye aussi mu toog di xalaat yaayam ak kii di raqam. Noonu nag la toogee ni moom de, ah, li mu def, est-ce que baax na? Yaayam bi nga xamante ni moo ko sukk jur, mu bëgg ko def lii, mi ni noonu xaaral. Noonu nag la toogee ba benn jour si la jotee lettre bi nga xamante ni yaayam moo ko bindaloon, di ko baalu àq bu baax a baax a baax. Noonu nag la gisee lettre bi, waaye après si la si waxtaan ak jabaram. Jabaram aussi doonoon ku baax, ni ko: "Yow de yaay xool ban décision ngay jël, parce que kii sa yaay la, waaye tamit sa xol lim la wax, defal loolu, nga xam ne loolu moo gën." Karim si la décidé invité yaayam, ñoom ñaar ñu tasi si benn restaurant, waaye si la ñu toogee ñuy waxtaan. Yaayam expliqué que lépp li nga xamante ni defoon na ko, mi ngi koy rëcc. Instant bi dafa bëgg retourner en arrière, waaye tamit fàtte lu bari li nga xamante ni defoon na ko, waaye muy jéggalu, di jéggalu bu baax a baax a baax si li nga xamante ni def na ko kii di jabaram ak ay doomam. Karim aussi si la jàppee loxom, waaye ni ko: "Yaay booy, jéggal naa la, na sa xol sedd guy. Instant bi moom amatuma ak yow benn problème." Noonu nag lañu commencé di ànd, di gisante. Léegi Karim commencé di ko defal moom tamit comme ni mu ko daan defalee bu njëkk. Noonu nag la Karim demee, waaye tamit des fois kii di yaayam day ñëw seen kër, di gis Lina, di nuyonteeg moom, waaye aussi di jàmm sante ak xale yi. Léegi changé na te bëgg na Lina. Noonu nag la histoire bi di jeexee. Noonu la Karim demee dund ci jàmm moom ak jabaram. Waaye nag gars yi, histoire bi jàngat yi ci mën a am bëri na loolu. Léegi nag ma leen di laaj ci commentaire yi lan ngeen jàngat ci histoire bi. Bu loolu weesoo, bu leen fàtte concours, ñu aimé vidéo bi, abonné, dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari, te surtout bu leen fàtte partager vidéo bi ci ay groupe WhatsApp. Loolu dina tax ñëpp jot ci, mën a jot ci histoire bi, jàngale yu am solo yim siy jàngale. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.